Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi fàttali sunu bopp te di leen fàttali ki nga xam ne moo ñu bind te indi ñu ci kaw suuf, te dara taxul mu bind ñu lu dul rekk ngir ñu jaamu ko. Ndax moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, binduma jinna ak nit lu dul rekk ngir ñu jaamu ma. Kooku nag mooy sun boroom subhaanahu wa taala, mooy ki nga xam ne moom rek mooy Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom. Moom rek mooy buur bi nga xam ne moom la jaamu ko di jariñ te ñàkk goo jaamu di lor. Buur boobu kon nañ koy bàyyi xel bu baax, tey bàyyi xel li nga xam ne moo tax mu indi ñu fii ci kaw suuf te bàyyi ñu fi, te mooy rek ngir ñu jaamu ko. Ñu xam ne àdduna du bërëb boo xam ne dañ fi sax ba faw. Suñ boroom daf ñoo bind indi ñu fi rek ngir natt ñu ci diir boo xam ne diir bu gàtt la, waaye balaa yàgg rek ñun ñëpp dañ fiy jóge kenn par kenn. Niñ fi ñëwoon kenn par kenn, noonu itam lañuy dellowaat fa sun boroom kenn par kenn. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ci Yàlla ci lañuy jóge, waaye itam ci Yàlla ci lañuy dellu. Ñu góorgóorlu bu baax ci farlu ci lépp loo xam ne daf ñuy may aljanna, te loolu mooy farlu ci jëfe ndigal Yàlla yi ak farlu ci moytandiku tere Yàlla yi. Ñu góorgóorlu baax itam ci ragal Yàlla, te xam ne yóbbal bi gën ci yóbbal yi mooy taqwallaahi, te mooy ragal Yàlla, te mooy wekk suñ boroom, fonk ko, jox ko ëpp cër, di jëfe ay ndigalam tey moytandiku ay tereem. Ñu góorgóorlu baax itam ci tudd Yàlla. Alquran mi ngi wax ne wazkurullaha kasiran la'allakum tuflixuun, di leen tudd Yàlla lu bari ndax ngeen mën a texe. Ñu xam ne am na ñaari kër yoo xam ne day mi ngi ñuy xaar, benn bi mooy aljanna, benn bi mooy sawara. Ñaari kër la yoo xam ne lu ci nekk rek ñaari dëkk la, di ay dëkk yoo xam ne lu ci nekk am na yoon wu ca jëm. Aljanna yoon wu ca jëm mooy siraatal mustaqim. Sawara waliyaasu billah yoon wu ca jëm moo yoonu safaan ba. Sun boroom mi ngi wax ci alquran ne fa amma man taxee wa asara alxayaata dunya fa inna al jaxima hiya al mawee. Mu ne ki nga xam ne dafa bew, topp rek dunduk àddunaam, topp rek bànneexam, nee na kooku bu ëllëgee sawaraw jaxim mooy doon dëkkuwaayam, mooy doon wàccuwaayam. Sun boroom itam wax ci alquran ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawe fa innal jannata hiya al mawee. Mu ne ki nga xam ne dafa ragal taxawaayu boroomam ëllëg ba tax mu tere bakkanam bànneex, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ne bu kooku bu ëllëgee aljana mooy doon dëkkuwaayam, mooy doon soxwaayam, mooy doon wàccuwaayam. Kon ñaari kër yooyu fa ci jaam bi di jëm ëllëg mi ngi aju rek ci jëfu jaam bi. Kon dañuy góorgóorlu ci jëf yu baax yi nga xam ne moo ñuy yóbbu aljanna, tey moytu tere yi nga xam ne moo ñuy yóbbu sawara, waliyaasu billah. Ñu xam ne suñ boroom bind ñu ngir fo rek, te bàyyiwuñu noonu rek ñu nekk ci lu ñu neex rek te dara duñ ci fekk, déedéet. Suñ boroom mi ñuy fàttali bisub ëllëg ba de yowmal xiyaam, di wax ne wattaqu yawman turjuuna fihi ila llah summa tuwaffee kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuun.
Mu ne na ngeen wattu, waajal, bàyyi xel bis bi nga xam ne danañ leen delloo jëme leen ci Yàlla, te kenn ku nekk de su boobaa dees na ko delloo la mu daan jëf, te Yàlla du tooñ kenn. Kenn ku ne la nga daan jëf rek moom la lay delloo. Kon ñu xam ne àdduna du sunu kërub saxuwaay, dee mi ngi ci sunu kanam dañu xaar, te faaw rek ñu dajeek moom. Bàmmeel mi ngi ci sunu kanam, te faaw rek danañ ci tàbbi. Jamono bu nekk itam sunu dund mi ngi gën di wàññiku, ndax jamono bu nekk rek ñu ngi gën di jege dee, suñ ko yëgee ak suñ ko yëgut. Loolu sax doomu aadama yi xam nañu ko. Kenn ku nekk rek leer na la nàññ moom ne da nga faatu. Kenn ku nekk it leer na la nàññ na jamono bu ne sëg dund mi ngi gën di wàññiku. Waaye mbiri àdduna yi ak bànneex àdduna yi léeg-léeg mooy fàbbi doomu aadama ak di ko fàtteloo. Mi ngi mel ni comme noonu ko al imaamul Ghazali misaale woon. Imaamul Ghazali dafa misaal waa joo xam ne dafa nekkoon cib àll di dox. Bi muy dox ba yàgg, gaynde doxe ko ginnaaw di ko dàq. Gaynde gi di ko dàq, waa ji di daw di daw ba yàgg rek mu daal di gis benn pax. Waa ji daal di cëppeelu ci pax bi ngir mën a mucc ci gaynde gi. Pax bi nag am na benn buum boo xam ne dafa jàpp ci pax bi. Moo tax waa ji bi muy cëppeelu ci pax bi dafa jàppale ci buum bi. Jàpp googu mu jàpp ci buum bi nag moo waral daanuwul ci suufu pax mi, nga xam ne moom mi ngi ci biir pax mi, waaye jàpp gi mu jàpp ci buum bi moo waral muy langaamu te daanuwul ci suufu pax mi. Mu jaaxle lool. Waa fi muy xoolee ci suufu pax mi rek gis jaanu ñàngoor bu ñuul kukk boo xam ne ma nga ubbi gémminam di xaar waa ji daaw ne rek ngir mu am nu mu ko mën a def. Waa ji gën a tee jaaxle, mënul yéeg dellu ca kaw ndax gaynde ma ngi ca buntu pax ma di ko xaar. Mënul wàcc jëm ci suuf it ndax jaanu ñàngoor ma nga fa. Mu jaaxle lool. Fi muy xoolee noonu ci kaw buum bi rek daal di gis ñaari jinax yu dikk nekk ci buum bi di ko xoos di ko lekk, te ñaari jinax yi kat ñoo bokk fi ñuy xoos. Kon day mel ni kon buum bi ci dagg la jëm, te bu daggee faaw rek dana daanu ca jaan googee. Muy jinax bu ñuul ak jinax bu weex yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ànd di xoos buum bi. Waaw, fi muy xoolaate ci kanamam gis lu mel ni benn bën bën ci pax mi. Mu daal ciy dugal loxoom. Biñ ci dugalee loxoom, génn loxo bi, loxo bi am lum taq. Mu daal di koy mos ci làmminam. Bi mu ko mosee ci làmminam muy lem gu neex ba far moom waa ji nag mu toppi noo neexaayu lem bi, di dugal loxo bi di génne nekk ca lem nga di mos di lekk ba far fàtte gaynde ga, fàtte jaan gi, fàtte ñaari jinax yi. Mu mel ni xissa la bu xoromu, waaye xissa la bu yéeme boo xam ne al imaamul Ghazali daf cee jàngale lu am solo. Mu ne gaynde googu nga xam ne moo doon dàq waa jooju, nee na mooy dee. Noonu ko gaynde gi doon dàqee, nee na kenn ku nekk noonu la la dee di dàqee, te faaw dana la jàpp dugale ci biir paxum bàmmeel. Mu wax ne jaanu ñàngoor googu mooy bàmmeel. Gis nga jaan gi ni mu ñuulee te ñàng te raglu, bàmmeel moom it noonu la lëndëmee te ñàng te raglu. Mu ne jëmmi buum bi, buum boobu mu jàpp mooy corde bi, nee na mooy sëg dund, mooy maanaam diir bi doomu aadama di am ci kaw suuf, mooy at yi doomu aadama di dund ci kaw suuf. Mu ne jinax gu ñuul gi mooy guddi, jinax gu weex gi mooy bëccëg. Noonu jinax gu ñuul gi ak jinax gu weex gi di xoosee buum bi di ko wàññi di ko lekk, noonu la guddi ak bëccëg di wàññi sa dund. Ndax sa dund gi ay at la, waaye ay bis, ay guddi la ak i bëccëg. Guddi gu dem rek dem na te dootul dellusi, bëccëg bu dem dem na te dootul dellusi. Kon saa bu ab guddi weesoo ba ab bëccëg rek, xamal sa dund mi ngi gën a wàññiku. Mu wax ne lem gu neex googee nga xam ne ci la nekkoon ba fàtte gaynde gi, fàtte jaan gi, fàtte ñaari jinax yi, nee na mooy bànneex àdduna yi ak yitte yi àdduna yi ak mbiri àdduna yi. Loolu mooy fàttale doomu aadama dee, moo koy fàttaloo ak dundam mi ngi wàññiku, moo koy fàttaloo bàmmeelam bi nga xam ne mi ngi ci kanamam. Moo tax Gis nga loolu misaal la mu set bu leer naññ. Boo xoolee gis nga dafa laa tënkal rek doomu aadama yi seenu dund ak ni ñu nekk ci àdduna ak seenu càggante ak li nga xam ne moo leen di sàgganlu ci seen diggante ak seen borom subhaanahu wa taala. Kon nit ñi gën a yeewuwaat bu baax ci suñu diggante ak suñu borom, bañ rek topp àdduna ak mbiri àdduna yi, ba ñuy dox suñu diggante ak fàttaliku Yàlla ak dellu ci Yàlla ak jaamu ko. Kon jamono ba ne nañuy dellu ci suñu borom, di ko tuubal, di dox jëm ca moom. Suñu borom mi ngi ñu soññ ci tuub ci Alquran, di wax ne: yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Mu ne yéen way gëm yi, dañuy tuub jëm ci Yàlla tuub gu sell. Kon Yàlla ñu suñu borom doole dimbali, suñu borom saxal ñu ci siraatal mustaqim, te saa su nekk mu duñu jéggal, dañu nangul suñuy tuub, yu ñu jéggal suñuy njuumte, suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc. Suñu borom saxal ñu ba faw ci siraatal mustaqim te baaxuñu ngërëmam, boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy tàbbi ca aljana yu gën a kawe. Te suñ borom itam jeexal fi feebar bi nga xam ne mooy law, suñ borom musul ñu ci jàmm te jeexal ko ci jàmm. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.